Lu doy waar moo fi xew. En tout cas daal, ci ay côté 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. Bi ñu gëstoo information bi, mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee ne seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne day jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom boobu léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci la ñu am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne ni gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaye bi nekk Xayra ba leen di chaise su Touba ca kanam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise, mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué. Xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci sambram lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. Ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gare ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ koo dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Kon nag dëkk bu mel ne Touba, nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi. Parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante, miinante, seq lu ne, dara xew rek nga jël ba kanam, loolu dafa ñaaw. En tant que jeune nag, nekk responsable jeune, ñuy wax jeunesse bi ne leen nañ delloo siwaat seen xel yi, parce que àdduna du dara, day jeex, xaalis du dara. Waaw, daf ko doon nëbbu, parce que ray gi mooy niñ ko gisee, mooy corps bi dem na ba commencé désinfecté, commencé yàqu, parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee. Loolu nag ndaw ñi dañ ci am part de responsabilité. Xaalis jaru ko, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Dëkk bi dëkk royukaay la, muy Touba. Foo dem ci àdduna bi, boo nee Touba laa dëkk, dañ la war a xoolaat. Kon yu mel nii waruñu ko fee dégg. Ki ko faat, yaakaar naa police teg na ko loxo, ndax am nañ ci ay sources, ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul. Ñun dañu nekk responsable, ñëw fi gis ne dafa ñaaw, ñu am fi parole, war cee wax, war a wax ak ndaw ñi, war a wax ak kilifa yi, monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal, war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay. Monsieur le préfet, moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république, président Macky Sall, nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi, ndax marché gare boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk yépp, dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie, ñu mën a saytu insécurité dëkk bi. Police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi it, ñu renforcer leen ay éléments, ñoom it nañuy dëggu ci biir dëkk bi, di xool dëkk bi li fi xew. Parce que tey jii nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg, nga luye koy chambre par chambre, amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ci dëkk ba nga xam ne nii responsable la, jabar, yaay, dooma nga ci biir. Déedéet, ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre, xamoo ci dëkk bi lañ dëkk, xamoo dëkkuñu fi. Mën nañoo jóge Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison, ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen.
PCW, fédération des présidents groupe WhatsApp, ñu ngi leen di nuyu, di rafet lu baax ànd beeg ñun. 4 waxtu ci ngoon gi jot na ba toftal 5 simili. Tey ji yem ak talaata 5 fan ci weerum juillet 2022. Ñu wax ci xabaar bi le aw jee am ca Touba Mbacké, xaleel bu jigéen boo xam ne ab élève la, moom nag dafa ëmboon, moom lañ fa daal di jàmm ñàkk bakkanam. Ki ko def di petit copain am. Lu nu mel nag am mi crime boo xam ne am na ca Touba Mbacké, ginnaaw xaleel bu jigéen bi nga xam ne dañ ne dafa ëmb, benn copain moo ko daal di faat ginnaaw bi mu ko jamee mu ñàkk bakkanam. Buñ sukkandikoo ci xabaar bu Seneweb bi jëm nga amee foofa ca quartier bu di Palen ca Touba. Jëye jooju nag am ñi nga xam ne nag mooy police bu commissariat bu nekkee foofu, commissariat spécial bu Touba, ndawi kile di Jigaan Seen. Jamono ji ñuy wax ak yéen ñu nga ca bërëb ba jëye ji xewee. Ñoom ñooñu nag di xaar ñi nga xam ne mooy seen naataango yooyu féetee ci police scientifique, nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum crime, ngir daal di def saytu jëye jooje lan moo ko waral. Ki nga xam ne sax moo def jëye jooje di xalel bu góor ba, jamono jile daal dinañ ko jàpp ba yóbbu ko foofu ca commissariat bi nga xamante ni moo nekkee ca Touba, muy commissariat spécial booba. Buñ sukkandikoo ci xabaar bi nga xam ne nag Seneweb joxe na ko, mooy ki la di xaleel bu jigéen bi moom moomee nag dafa daal di dem ci kër copain. Bi mu fa yeggee nag xamal ko ne ko dama ëmb ba ëmb ba sax mu ngay gën di avancé. Naka noonu nag bi mu ko xamalee xaleel bu góor boobee nga xam ne mu ngi bokkee ci kilifa yi kër kilifa yi nga xam ne Ñu siiw lañ si la ko mënatut a supporté. Ginnaaw ko nag si la ko daal di jam ba mu ko poignardé, si la mujj ñàkk bakkanam, muy jëye joo xam ne mu nga amee ca Touba Mbacké, ca quartier Palène. Waaye dinañ wéy di topp xabaar bi, leneen lu ci bees ñu daal di leen koy jukkil file ci FPC.